Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali 23. Sëriñ Tuuba xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na bi mu nekkee Gabon nekk ak 200 soldaar 2 at yoo xam ni ab lal lañu ko jox. Seen jigéen ñi ñépp fu ma mën a nekk bu may julli ñu di ma wër. Ba am bis ma am jaasi ci ñoom dem ba ca àll ba dagg ñetti bant gàddu ñaar ña di wat benn ba ba dikk foofee may jullee tëral ko mu wuti penku di fa jullee. Seen kilifa ga seen ko ñëw wax ni da koy dindi. Sëriñ bi bi mu waxee lii dani xam ngeen lu mu doon bëgg a dindee sama bant ya? Ñu ni ko déedéet. Mu ni leen walillahi mulku samawati wal ardi, saa boroom ni ma dana xam ni moomul suuf maa ko moom, danaa la ko faye jàkka fa nga dëkk. Siiw na. Nettali bi ñëw na ci Irwa u Nadim. Na mu ñëwee foofa itam wuute na ak ni mu ñëwee fii. Dama yaakaar ni sëriñ bi da ko daa nettali lu bari, waaye solos nettali bi moo di sëriñ bi doon na defar lu mel ni jàkka bi mu nekkee ci géej gi, ay noonam bañ ko, sunu boroom ni ko danaa la ko faye jàkka. Loolu nag am na bu wér, ndax fi mu ne li nekk ci diggante Tuuba ak Njaareem ci jàkka ak i jumaa neexuta lim. Wallahu ahkamu wa alam.
Barke borom Tuuba. Jumaay Njaareem yoor yooru bisub altine la ko sëriñ bi tàmbuli, te mooy bi muy teg xeer wa. Wér na. Nee nañu itam liggéey ba am na 6 at ak 6 weer ak 6 fan. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada la wala Maxtaar la woo daana wax àdduna medd la, ku ko seexluwul bokk ko xaji. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada la wala Maxtaar la woo nee na bakkan mbaam la, boo ko bëggee yar da ngay diisal cëfkaam, te mooy li nga koy sëf, wàññi ab xontam. Siiw na.
Ñëw ci nettali 27. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na regg ba noppi cër yi dal daa jafe. Siiw na. Loolu noonu la ko andee ca Fatxul Mannaan. Am na ñuy wax ni regg regle daa jafe la wax. Wallahu aalam.
Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax maam Ceerno del yelwaan lu nuy dunde maag yow ca jamonoy Sëriñ Maam Mor Anta Sali radiallahu taala anhu, te boo yalwaan del dem ci kër ñi néew doole, ndax lu ñu am ñoo ko ñaq. Ba ko soxna Faati Isa radiallahu taala anhu déggee ni ko danaa la wutal lu lew ndegam lu lew nga bëgg. Bi ko Sëriñ Tuubaa xaadale wala maxtaaloo gisee mu jóge fa moom, mu daal di ànd ak moom ba ca àll ba. Mu ni ko wax naa la nga bàyyi néeg jigéen ñi. Mu ni ko sama néegum ndey laa génne. Sëriñ bi ni ko góor bu ñu koy tere néeg jigéen, néegum ndeyam a tax. Siiw na. Nettali bi andi woon naa ko, waaye mel na ni bii moo gën a jotal, gën a leer, te mel na ni benn la, du ñaari nettali. Wallahu aalam. Maam Ceerno radiallahu taala anhu mas naa wax ak njabootam, dem leen ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo jébbulu ci yoon wii, loo jige jige te jébbulu woo bokkoo ci. Ba ñu agsee sëriñ bi neen ana seen baay ma ngay dëggu rek? Ñu ni ko waaw. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni leen ànd na maag moom 70 at wala 50 at wala 60 at. Benn yoon laa masa waxanteeg, xëy na wax juy nuru ak wuute la bëgg a wax. Booba dama ko yalwaan loo mu ñëw, ma ni ko danga cee jëfandikoo? Mu ni ma déedéet. Ba ma ko ca sonalee mu ni ma man nga ma weddi, waaye mënoo maa taxa wax lu dul dëgg. 70 at wala 50 wala 60 yi ma ànd ak moom, lu mu ma fi wax noonu la, te xam naa ni bis boobee la mu ma wax noonu la. Siiw na. 50 moo gën a wér, wallahu alam. Su ko defee loolu mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala Ab sëriñ danoo war a ànd ak moom di ko dimbule, mu lay dimbule, waaye deesu ko ragal, Yàlla rek lees war a ragal. Fattaqullaha wa atiuni. Ñu ñëw ci nettali 30 bi. Sëriñ Tuubaa xaadala wala maxtaar la woon nee na maa wax àjjana ni ko lépp luy jugeete ci yow di ñëw ci man nay dem fa Ceerno. Maa wax xiinu barke, saa soo xiinatee demal tawal Ceerno. Siiw na. Daa mel ni wax yooyu yépp li muy bari bari dugg na ci biir li mu ko wax ni gërëm naa la ngërëm lu mer dul topp, te Yàlla moo ko def, ma la koy jottali rek. Wallahu aalam. Nettali boobu siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa laaj Sëriñ Xamsatu Jaxate radiallahu taala anhu, tawil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa yallahu, nu ngeen koy firee? Mu daa di koy firi. Sëriñ bi ni ko noo nii du firi mi. Tawil lana umrana mooy Yàlla na nga guddal sunuy fan, fan wu gudd ci jaamu Yàlla, xëy na fan wu gudd te jeexaloo ko ci sunu boroom amul njariñ. Fan wu gudd mooy bis yi nga am te jeexal ko ci sunu boroom. Saxix lana badanan, Yàlla na nga wéral sunu yaram, aw yaram li feeg muccagut ci sawara wéragut. Wahab lana rusda, Yàlla na nga nu jubal. Ak jub mooy def lu neex sunu boroom subhanahu wa taala. Wa tawfiixa mooy lu neex sunu boroom ba noppi neex nit ñi. Bari xaana lu ñu di def mu neex sunu boroom te dara safu ci nit ñi. Siiw na. Xëy na Sëriñ Amsatu moo doon wax di leeral, wala sëriñ bi di firi di leeral, ndax daa mel ni bi mu ko firee nee na ko du noonu. Moo tax ma jàpp ni sëriñ bi moo doon firi di leeral. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa laaj mag ñi ndax xam ngeen àdduna. Àdduna mooy bu ñu nee diw bàyyi ko na fi, ñu di ko waajal, nga jug ñëw ca kër ga, la muy fekk ca wana wa ñu di ko waajal, loolaay àdduna. Xëy na yaram wi la bëgg a wax. Kañu ni bàyyi ko na fi, boo demee doo ko fa fekk. Jëmm joojee nga fa fekk ñu di ko waajal, kenn soxlaatu ko, kenn du ko fat, kenn du ko denc fenn, suul rekk a cay mujj, loolaay àdduna. Siiw na. Ni ma dégge waxtaan wi moo di sunu boroom subhanahu wa taala bi mu bindee ruux yi ba noppi da leen a sant loo xam ni mënuñu koo amal ci lu dul jumtukaay. Mu mel ni koo xam ni da nga koo andi ba ci ab tool, nga ni ko lii yaa koy bay, mu ni la lu ma koy baye, mu jox la ab gopp. Naka noonu yaram wi mi ngi mel ni ab gopp ci ruux. Boo bayee ba noppi da nga ko fay wàcc wala nga delloo ko. Alastu bi rabbikum qaalu bala. Sunu boroom subhanahu wa taala daa wax ni ndax duma seen boroom yéen ruu yi? Ñépp ni ko axakay. Mu daa di bind yaram wi def ci di xool, daa di ni wama xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Wallahu a'lam. Sëriñ Fallu ñi ngi ci nettali 33. Sëriñ Fallu radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo daa am lu ma bëgg a xool ci mun jit. Sëriñ bi tegtal ko fa mu nekk, mu dem seet ko gisu ko. Sëriñ bi jugal boppam di xool ci gaal yi ba génne ko jox ko ni ko ana sax loo koy doye? Mu ni ko daa am yenn baati arab yu xaw a jafe yu ma ciy xool. Sëriñ Tuubaa xaadalawo la maxtaaro ni ko xoolal ma ci baatub xudan. Mu génne ko di bëgg a wax, sëriñ bi ni ko pidi mi matumaa wax, dama bëgg nga xam ni lu ngeen fi saytu lu dul baat boo bii ab saay saaya leen ko ëpple. Ndax xam nga garabu ron? Mu ni ko am na gu nekk fii. Sëriñ bi ni ko néew na nga dégg gone yi wàcc leen ron gi, jub gaa ko musal. Siiw na. Lii benn muy gànnaar wala ceyeen, wallahu aalam. Am na naar bu masa wax Sëriñ Tuubaa xaadala law maxtaara lahoo Kayfa xaalu ko, na nga def? Sëriñ bi ni ko bil xayri wal aafiyati, jàmm rek. Ba ca yoonu ñetteel wax mu ni ko tarku maa la yaani, bàyyi lu nu amalul njariñ. Wallahu aalam. Siiw na moom nettali boobu. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa tomb juróom ñaari tomb, tudde ko layoon na maag njaam ñi ba yey leen. Muy daa tomb ñett, tomb ñett, tomb benn ci wet gi nii. Tomb bu njëkk bi mu ni wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi, yàgg diwuma fi, siiwa diwuma, ni ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant ab sëriñ. Siiw na. Daa mel ni am na ñuy wax na ngeen def tere Yàlla yi ab noon. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laaw Maxtaar lawoo nee na na ngeen wàcc lal yi te sañci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel yi lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laaw maxtaara lawoo mas naa tomb ñaari tomb ni kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Daa di bind man amila saalihan fali nafsihi, ci suufu ñaari tomb yi la ko bind. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law Maxtaar lawoo mas naa wax Sëriñ Muhammadu Mustafa radiallahu taala anhu, ñi nga xam ni dañoo ñëw di jaayanteeg yéen ngir Yàlla subhanahu wa taala, na ngeen leen nangul lépp lu ñu leen jox, na ngeen ko jël, su ko fa soxla fekkee na ngeen ko ca def, la ca des na ngeen ko jox jaami Yàlla yi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo law maxtaara lawoo mas naa laaj maam Ceerno radiallahu taala anhu nu muy nelawe, mu wax ko ko. Sëriñ bi ni ko loolu tàmm gu njëkk ga la, man suma fobee ndox teg di xaar mu bax, foofu laay nelawe, bu baxee ma yeew. Siiw na. Nettali bi bari na lool ay waxiin, moo tax ma seet ni mu gën a leere te gën a gàtt ma andee ko noonu. Sëriñ bi itam nee na du sonn du lot, te loolu daanaka mooy du ma nelaw. Man danna ni fil layli wan nahaari saa taabin fal jahlu fil jihaari wa in shaa rabbi laa urad dahra saa wan yi. Wallahu aalam.